Ñoo ngi nuyu tey ziare umma lislaam bi, di jokk ci ñoom mbokku lislaam bi, di nuyu mbokki taalibe yi, mbokki taalibe murid yi, penc Sëñ Tuubaa yëpp, mboolem kër Seex si. Di sant suñu borom bu baax, di wax ne cant àndut ak jàmbat. Àddina jafe-jafe yi fi nekk ci nit ñi, nekk ci réew yëpp, rawat na sunum réew. Sunum réew duñ fi nekk nag di leen boddi wala di leen xas, ndax doomu aadama xaal bu mu nekk rek na sant Yàlla, bu dee jàpp na ne xaal bu tane la wala bu baax la. Di xool ñeneen itam, leen rek la sañ ci ñoom mooy laabiri leen su dee gis na ni dañoo nekk ci xaal boo xam ne waruñu caane. Waaye réew mi am tawat, nit ñi am tawat, tawat ak seen lislaam, am tawat ak seeni réew, seenum réew, am tawat ci seeni gëm-gëm, seeni taalibe, seenu taalibe. Loolu kenn du ko jiñ kenn. Xeetu wanewu yi nit ñi di def ak xeetu puukare yi nit ñi di def, loolu réew mi ko baaxoo. Day gis kuy tukki sax bu diree waris bi aéroport rek ñaan ay nataal, jël nataal, bu duggee ci avion bi kii, bu àggee Paris, bu dee Paris lay dem Champs-Élysées, mu dox ci Ria dem ba Tour Eiffel photo, def shopping photo, donte jëndul dara. Su ko defee ngir nit ñi mën a gëm ni tukki na. Loolu moom ku am rek day wane ni am na. Ku jënd oto bu bees itam wala mu yor oto wala kër gu rafet, dana am ku mu wax ni ko nang ma filmer bu may génn sama place ba nu ma duggee ci oto bi départ def première, nga dabaat ma doog maa jox sama téléphone, wala bu may viré jël ma. Képp ku jébbalu ci sëriñ itam sooy ñëw di nuyu si sëñ bi, nang ma filmer ni may nuyoo sëñ bi. Maanaam yooyu nit ñi ñoo jubóo di wane ci li ñuy ne. Fekk kenn ku ne ne li ngay ne yow rek a ci nekk, mënoo coo nekkaloo waa àddina bi yëpp. Réseaux sociaux yi di wane. Bi ñu jógee nii ci màggal gi, da ngay dégg ñu naan màggalu diw, màggalu diw, diw nangam, diw nangam, dakkental yi. Ñuy tuddee ay jet setters, ñi ñuy tuddee ay influenceur, ñi ñuy tuddee jaaykat saabu yi, ñi ñuy tuddee takkkatu or yi, kenn ku ne ñu bëgg laa wan. Fekk ñoom ñëpp amuñu màggal, ñoom amuñu màggal de. Màggal gi màggalu Tuubaa la, dañuy sant si Yàlla di ko defal Seexul Xadiim, maa moom la ñuy jàppale si ci cant gi. Kon naka Sëñ Tuubaa gërëme rek. Tey jii képp ku dëggal ku nekk, su la Sëñ Muntaxa laajoon wan ma ni nga màggale, di nga ko war a mën a wan. Waaw, kon ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Àddina daanaka saahir si bootul day mel ne day nëbbu baatin bi, waaye màggal gi am na saahir su rafet, am baatin bu rafet, am ak yokk goo xam ne am na ci wet yëpp. Te cant dadul lu ndaw, te lu ñor sunu borom la, loo xam ne ku koy def waroo taqoog lu sunu borom sib si wàccaay wa dong, waroo waaje lu sunu borom sib, ndax su boobaa cant gi kon ak ñaawale lay mujj niru. Waaye nag nit koo xam ni day gis mboolem yu rafet yi, mooy kër moom ni ma ko yàggee di wax rek, nga gis mboolem yu rafet yi nga bàyyi ko fa dem seeti ji yu ñaaw wala yu dul noonu. Donte yooyu nag kenn war cee gëmm bët, dañoo war di defar di defaraat, ndax réew mi dañoo am tawat. Am na nu mag ñi daan yaree seeni doom, di ko yaree seeni jarbaat, seeni soxna. Waaye tey état moo ñëw jël yar bi ci loxoom, kenn sañatu la def leen li. Sa doom yi bopp dong sax su xasee ba am 18 ans, sañatoo koo tànnal toilette vestimentaire nu muy solo. Te bu njëkk jigéen dana dem fii ak séyegul, yaayam a koy wodd wodd fas sa bi ba mu dëgër, takk ko ni ko boo ñëwee nii ma ko fase bu fecc ko rek di nga ko digaaleeg man. Nga xam ne même bu bëggee tuur ndox sax day waaxu si ñëw ba ci kër gi, yaayam tekki ko nam ko takkee woon mu tuur ndox. Rosa wu rek dañ la ko daan tere. Léegi nag xale jigéen ñi moom ci buñ xasee ba am 7 ans mën a wax dong, police dox sa digganteeg ñoom ci ni nga leen di yare. Loolu tubaab bee nu ko indil, waaye du woon sunu baax. Loolu nag tax na réew mi 99% ay julli lañ, loolu moom d'accord, waaye 90% yi xamuñu seen lislaam, xamuñu faraidul ayni, xamuñu attey lislaam. Te boo leen woo ci loo xam ne njobaxtalu lislaam la itam mooy ak cant, ñu ci bari xamuñu ak cant mooy lan. Am na ñoo xam ne yaakaar ni bakkan képp la, te cant mbirum ruux la, kiimaan la. Léegi loolu réew mi dafa mat a yërëm te kenn bañ a sànni kenn, waaye ñu jàppale di sensibiliser, di def nasiha, di waxtaan. Amul kenn koo xam ne mucc nga ci loolu. Ci réew mi lañ nekk, réew mi am ay tawat yoo xam si man jéñ naa ni tubaab yi ko fi indi woon, ndax mag ña doon yar.
Nañ doon yare ni tubaab bi yaree du bokk. Te tey droit à l'éducation saa boo ko déggee rek mooy tubaab bi lañ war a jox mu yar. Tubaab bi li muy yaree day am wàll yu des. Bu yaree nit ki da koy dootul xam boppam, da koy déraciné. Boobu façon yar moo baaxul. Ba tax na nit ñi xàmmeetuñu fu nu war a sujjóot ak fu nu war a tuur ndox, fu nu war a doxeek tànki neen war koo màggal. Ndax alquran ci biir ni mu doon jàngale ak taalibe waxoon na Moussa moom sunu borom ni ko faqla na alayka, simil say daal. Léegi tant yi nga xam ne day am ñu toog sax di jàng alquran wala ñu toog di jàng xasida wala ñuy werd, day am nit ñu cokos cokos ak seeni dàll romb leen ci seen jëmmi bopp ak seen dàll yi. Da ngay gis basang gi nga toog yow nit taxaw fekki dàll di sarxa ab jàngkat wala muy joxe addiye te basang gi lay dox ak dàll yi. Nga xam ni tey yooyu bu dee réew mi bëgg nañ mu deñ, nga xam ne même bu ñuy dem Màkka sax di joxe ji farata dañuy desee xam li ñuy wax. Dañuy wax ne maa ngi siyaare ji Faatumata bint yaa Rasulallah, kon ñu koy waxee waaw, wala damay siyaare ji yonent. Siyaare yonent bi am na cër lool, waaye du caagi ne day ponk ci aj gi. Yooyu yëpp da nga koy gis. Kon dañoo ne ci jafe-jafe rek, loolu moom ñi xam dara duñ ci jaaxle. Waaye pour jàngat yokkute yi am ci màggal geeg wàllu sant ak Pastef bu rëy bi nit ñi def ci digg nawet di xuus ngir màggali ji ak yitte ñi ci dem, nga xam ne kenn ku ne li nga ci def ci xéewal soxla woo nga ko sa kër. Amul kenn koo xam ne li nga def ci màggal gi soxla woo ko sa kër. Mooy ñëpp liñ jox Yàlla, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ñëpp bëgg nañ ko. Am na ñoo xam ne dañ doon waaj a jënd oto, waaye màggal gee tax ñu mujj oto ban doon waxaale ñu bàyyi ko, jël lañ ca war a def def ci màggal gi. Am ñu doon bëggoon rénover seen kër, yeesalaat seen kër. Am na ñu doon bëgg a tijji cantine ngir tàmbalee jaay, waaye budget ba def nañ ko ci màggal gi, sante ko Yàlla, ndax dañoo xam ne sunu borom yayoon na ëpp loolu. Ku rendi woon booleem li ñuy tuddee bahimatul an'am, te mooy yi dagana lekk, mooy yi nga xam ne weewi day xar ñaar, bokkut ak weewu ron. Weewu ron comme weewu mbaam ak fas ak berkele, yooyu duñ ko lekk. Waaye yi ñuy lekk mooy yi nga xam ne weewi day xar, ni ki weewu bëy, weewu xar, weewu nag ak bu gileem. Yooyu ku rendi woon li ci dagan lépp ngir sant ko sa borom, du tax cant wàcc la, ndax yi nga rendi yëpp Yàllaa ko bind. Fi mu toll doomu aadama mënta bind ginaar, mënta bind xar, mënta sàkk benn doomu pom, mënta defar doomu raisin. Kon yi muy sant yëpp Yàllaa ko moom, mu ko ci jéem a santaat. Nit ki nag boo ko dee sant ci alalam, munoo duñ ko mën a tuddee yàq, ndax loo def moo ko, loo laal moo ko moom. Même boo dee sant ci sa jëmm itam, ci def gim la def ab jullit nga gëm, defal la aadabul mardi yi nga amuk taalibe, nga ciy sant sunu borom, ba tey li nga koy sant moo la ko defal di, moo la defal ngëm gi, jub gi. Innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Jub gi ba tey moo la ko defal. Kon loo koy sante rek da nga ko delloowaat. Moo tax cant mënta génn sunu borom. Li war rek mooy nañ gën a jàngalaat nit ñi bu baax. Te doomu aadama bu nekk itam boo newee ci réew mi te mu wóor la ni nañ la mas a denc bis say image des fi, nga jéem a rafetal bu baax a baax, di xalaat sa barzaq, jéem a taaral sa àddina. Ndax nit mën naa fu nuy jaamoo Yàlla nga fay def leneen lu nuru bakkan, ndax bakkan moom fi mu toll dañ ko war a bàyyi ci kër ya, seytaane ñu jéem a teqalikoog moom. Ndax Sëñ Tuubaa doon ne man tawajjaha ilallahi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila seytaani rajim faaraqnaahu wa man tawajjaha ilallahi maa seytaani rajim ba tey faaraqnaahu. Ne ku jëm ci Yàlla ñu ànd ak moom, ku jëm ci seytaane ñu teqalikoog yow, ku jëm ci Yàlla ba pare bokkaale seytaane. Ñu bari nag boobu la ñuy def moom, mooy kenn ku ci nekk booy jug di wuy ji, yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Sooy wuy ji da ngaa war a wuy ji lu Yàlla ak yonentam gërëm. Defaraat leen seen toogaay, alal yi yëg yooyu yëpp dara du ci dem barzaq. Bëgg gee fes fay ay télévision ñu dale la Ndakaaru wala Thiès wala kii Kaolack, nga dugg sa oto benn X6 wala X9 wala Range Rover wala benn Chevrolet di dawal, di teg kii di yëngatu musique, yenn xeetu cant yoo xam ne daanaka moom musique ayam, di jëngal sa bopp faaru mel lu kenn xamul, xam nga ne ci bakkan képp nga ne. Waaye rek mun yàqu leen màggal gi, ndax am na ñeneen ñu màggal noo xam ne nañ màggale alhamdulilah. Maa ngi am njort lu rafet nii, wala sax du ma ci njort dara, waaye damay ñaan Yàlla na sunu borom nangul na rek. Wax ni daal ni mu bëggee ku ni cant, ñun cant nañ ko. Waaye Sëñ Muntaxa daal la Sëñ Tuubaa woote woon la woote, te am nañu ko wuy si tubaarakallaahu. Dañ ñëwaat beneen vidéo nag ci yokk yi am ci màggal gi incha allahu, te lépp di wàllu ilaahiya. Ma indi sama ndoomas xorom Ci ni ma ko baaxoo di def rek, lu ma yaakaar ne war naa caa mën a wax te wax ja di jëriñ dara, muy mbirum Ndey Joom, soxna soos nga xam ne dafa mel ne yoon da ko teg loxo ci saaga yum doon saaga ay kilifa. La tax mu def ko itam mooy nee na dafa wala boog nee nañu, ndax man maa ngi giñ ci Yàlla live yooyu du ma ko teewee, du ma fa dem, ndax dafa bokkoon ci li ma teeloon a jàng ca yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Man majalisa saqaawa duma fa dem. Xeetu live yi nga xam ni ñenn ñi dañ koy def tuddee seen bopp ay sunnit, ay mbokk, ay daa'i, di ko tuddee dajji geeg yu ni mel. Loolu du manhaj bu islam gërëm. Jotaay texee de la. Li naqari lépp ci réew yi, yow fi mu toll ay xetaat ngay jot ci vidéo yi, mooy ay dagg, waaye da nga naan lii nu ko ay nit mën a waxee, wax mbir yoo xam ne yu sobewu la, yu tilim di ko waxante. Ba tax na moom soxna si moom lu mel nii su ko dalee, noo ngi ñaan sax sunu borom génne ko ci bu baax, ndax jigéen moom du rolam du loolu moom. Su dee sax xam na li ko islam digal dëgg dëgg dëgg, buñ daan jihaat sax dañuy wax ne bu leen rey jigéen ñi fii ak jëluñu ngànnaay, mën nañoo bañ a bokk ci yenn xeex yi, ku leen ci woo itam ñoom ñu génn ci, ndax jigéen moom wax lu bon, wax lu ñaaw, wax ju salteeg ay yooyu du mbiram. Amul benn yonent bu jigéen wala xalifa yi lislaam yi bu jigéen di jiite wala yooyu. Ñoom bu dee xam nañ leen war dëgg dëgg dëgg, du ay ñàkk wane ñàkk kersa ak jaay fit ak yooyu, ndax bu dee amul loi buy protéger Yàlla moom waroon naa am nag, waaye loi bi protéger nit ñi moom am na, te dañoo nekk ci jabriya. Fi mu ne moom am na ci loo xam ne jàkkaarloog ay nit di leen ko wax moom mooy may nga leen buntu buñ la mën a jaare, nekk di saaga ay kilifay lislaam. Kan wax ne itam ñu ngi teg waxtam nga dégg ko moom itam, xaw ma nan ndaw, moom itam daa saaga Yàlla moom, ni Yàlla waxul dëgg. Ñu sax li ñuy njëkk a def mooy di tuub bu baax a baax a baax a baax, li nopp yi di dégg, ba di ko gis, ndax sunu borom moom subhanahu wa taala fooraayam moom ñun àq ji ñu ko war a jox sax mënuñu ko. Soxna soos itam maa ngi sàkku ñu yar ko bu baax a baax, maa ngi koy sàkku, maanaam affaire farparloo yi nañ ko wattandiko bu baax, ndax dafa sew, mën naa dem ba nga xam ne da ngay bañ dëgg loo xam si wóor ni dëgg la nga bañ ko, wala ngay nangu lum lu wóor ni caaxaan la. Saaga Yàlla moom mooy bakkaar bi gën a rëy. Kooku bu jaasi lislaam doon dox ci kawam, ku ŋàññi yonente bi wala mu xas sunu borom wala mu saaga leen, dañ lay rey. Loola moom kon warees na koo topp moom soxna soosu. Su dee nag ni ko gaa yi waxee bokkul ci ñoom, ndax waa dajj gi moom nee nañu léeg-léeg dañuy indi sax koo xam ne danaan murid laa woonee wala mu ne tijaan laa wala xaadir laa woon, ngir fexe faa doon naxa-naxa boo xam ne loolu wax rek mu ne xamu ko woon, loolu ko wax ci sëriñam mu nangu ko wala yooyu. Am ci ñoo xam ne itam dañ fay jéem a dem nee na ñooy di lay di indi ay adillaak di saaganteeg yooyu, nga xam ne daal jotaay bu sobewu la foofu, ku xam dara du fa dem, du jotaayu dara. Ki koy def itam li tax mu sañ koo def mooy dafa newul ci réew mi. Alpha Ba moo kooku ñuy wax Yunus Njaay, bu dee dama leen tudd ci lu ngeen deful lu waaye xam ngeen ni yéen ay kàccoor ngeen ci diine ji rek. Ngeen baal ma nag bu baax, dama jógee ci ak cant te bëgguma wax yi xaw a xoromu, te yéen moom da ngeen a xoromu lool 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 lool. Waaw, waaye lu ci am solo mooy yéen jigéen ñooñu nga xam ne yéen jigéen ñi daawa bi, bu dee da ngeen a bëgg a woo seeni mbokki jullit ngir ñu ñëw topp manhaj bi ngeen nekk, muy manhaj bi ngeen wooyee yéen salafi te ñee ñi naa ko wahabiya, xool leen ñi ci nekk ci maslak boo xam ne maslak bu wóor la, ngeen soobu ci, bañ a dugg ci ay saaganteeg xasanteeg, yaakaar ne yéen a gën seeni moroomi jigéen, yéen ay saint ngeen, lu nu wax rek subhanallah la hawla wala quwwata illa billah, yooyu du dara. Jéem leen a normal, bàyyi saaga yi. Saaga kenn du ko condamné ñaari côté yëpp nag. Ab salafiya moom, maanaam ab suufi moom du saaga moom, mën naa wax li mu bëgg a wax te du saaga, ndax laa yuhibbu llahu al-jahr bi suu'i min al-qawli illa man zulima, yi sunu borom wax ne bañ na ko, te nee nañu li muy bañ bañ saaga ki koy def la gën a bañ. Waaye bu ñëwee bu Live yi, bu dee dikk naa ci live yi nga xam ne Alpha Ba da koy def, ñu bëri di fa dugg live yooyu ci boppam, cybercriminalité, maa ngi leen di sàkku ñu arrêté ko. Xëy na moom réewum Sénégal moom wane na fi ginnaaw, du fi dugg, ndax jàpp na ni def na fi ay tojaange yoo xam ne bu fi dugg see am jafe-jafe. Ndax réew mi nag loo ci mën di dégg moom, ku wàcc yoon wi dañ koy teg ci aw yoon. Waaye ma nga nekk Arabie Saoudi, ñi ne day dem Maroc. Saa bu gisee loo xam ne ragal na ca fitna, moo xam soxna la wala yooyu, mu ragal ci fitna, dana fa jéem a dem. Te salawaatullahi wa salaamu alayhi wala Sidna Omar dafa waxoon, dafa am ku mu waxoon ne ko: "Kaay ma wax la ñett yi, boo ko sàmmee di nga mën a dem àjjana." Ni ko: xab-xabaka, bax baxaka, lax-laxaka, saw làmmiñ, sa biir ak sam pay. Waaye ñaare koo xam si sàmmoo saw làmmiñ rek, ñaare du mën a sàmm payam. Kon ab yar soxla woo ngeen ko lool. Dafa am nag ay jamono sëñ Abdou Aziz Touré ayyadahu llahu wa taala baqaahu di wax ak docteur Ahmad Lo, yàggul dara, daawu jéeg ci wàllu weer wi, ni ko: "Xale yi ci internet bi di saaga day say gone lañu, waxal ak ñoom ñu bàyyi saaga yi." Ba Ahmad Lo dee tontu itam, da ko tontu ni ko: "Ñooñu de waroon naa xam ñan la saaga, moom duñ ñi samay gone, waaye saaga réew mi ñooy saaga." Mu génnaan ni ko: "War ngaa xam ni ci say gone lañ bokk." Kon yéen salafiya yi, wax yu ñàkk teggin yeeg forcé nit ñi def di jëm a def ijbaar, xool leen ko seen côté. Mu tax sayu fu ne su ma ci gisoon koo xam si day def ijbaar di forcé nit ñi ngir ñu gëm sëriñam wala yooyu, ma dal ci kawam, xamal ko ne li muy def waru koo def. Waaye ñoo xam ne ña nga ca la ñu nekk te doy na leen. Yéen ngeen doon fi benn minorité boo xam ne bëgg a taal réew mi, loolu xam nga état bi du ko nangu. Te bu ko état bi fajul itam, nit ñi faj ko ñoom, ndax ngëm-ngëm lu foor la. Bàyyi leen di saaga sëriñ si ak di créer ay live yoo xam ne amul benn njëriñu diine bu ciy rot. Live yi ay alpha ba yi ak yooyu amul benn njëriñu diine bu fay rot, amul xam-xam bu fay rot. Munoo caa xamee say faraidul ayni, munoo cee xam say sunna, munoo cee xam dara. Kuy woote wu sunna koo xam ne dégg nga yow sa jikko rafetul, te jamono dalay wàññil ay noox-noox, di la wàññil ay ñuul ñuul yoo def. Faale woo ña la jiite sax, ñoom liñ njëkk a def rek mooy féetalu gin féetalu ba seeni baay yi doon jéem a indi daawa bi ak yooyu déggaluñ leen, duñ leen topp. Fi mu toll ñoom docteur Ahmad Lo wala Ibrahima Khalil Lo wala ay Mor Kébé, ay Oustaz Omar Sall, ay firxay firxay firxala, boo leen di déglu sax dañuy sànnante ay trac. Loola rafetul ci diine, te dara warul ko lu dul tamarut ak ñàkk kilifa. Nga xam ne moom kilifteef néewu fa, amul kenn ku ko mën a bàyyi loo fi mu ne du bàyyi. Waaye ginnaaw du bàyyi nag, mboolem koo xam ne yaa ngi Sénégal gii wala nga bëgg di ñëw Sénégal di am jàmm, laay fam yooyu moom boo fa duggee del wax loo xam moom, ndax yoon mayul kenn loolu. Islaam a ko njëkk a bañ sax, mooy wa min ihanatin aw intihaari li muslimin aw sabbihi bil aari. Ab julit warta ŋàññi ab julit, waru koo gëdd, waru koo doya dal. Waaw, yooyu ab jullit waru ko def, waruta wax lu ñaaw. Te sëñ bi da waxoon ne xaqiqatul qawlil xabihi kullama takunu sa xayaa in minhu faalama, ni dëgg-dëgg wax ju ñaaw mooy loo xam ne ku ko dégg rus. Fi mu ne buñ condamné nday joom ak ndaw sa sant ndaw alpha mi organisé lu tax ñu mën a saaga Yàlla, mooy mu wóor ko ni moo ngi xam na ni buntub day tijji, buntub saaga Yàlla mooy buntu ba la tijji, mooy Yàllaa wax dëgg wala loolu nu nit mën a waxee naan ndax Yàllaa wax dëgg. Loolu ban xeetu question la? Yàllaa wax dëgg wala sa sëriñ wax dëgg? Loolu mooy ban xeetu woote jëm ci Yàlla? Ban xeetu daawa moo nekk noonu? Daawa bu salte bu xamade, loolu kenn waru koo cautionné. Kon alpha nañ ko yar. Xam naa sax yar du tax mu yaru moom, ndax dañuy wax ni mina xawma minal ana i tazibi zibi li yaxtadi aw kama xaal ni bokk na ci coono mooy yar till ngir mu jub. Moom ak till la xamade la def, jàpp na ni moom lii fi Sénégal mën na koo dajji, te marto yoo xam si ay marto artificiel la, dajjiwul tabax de, yu sóob rek. Waaw, lii ndey joom nekk yaa ko ci yóbbee. Yàlla na ko Yàlla génnewaat mu dellu ci jàmm te ànd ak yar, continuer am njàngam.